De naissance dafa am. Sophia, laisse-moi
Arrêtez avec ma droit de.
Ayca waa daanelal ma dellu ci Prosper ak Aminata, damay jël téléphone bi.
terminer. Dama ko bëgg a wax ne ko droit de naissance dafa am.
Aha.
Droit de naissance mooy sa yaay sax bu juumee, yow sa jabar dina la bëgg de telle sorte sa soxna orma la ngeen naxante.
Orma la.
D'accord, du continuer benn ñaar ba ñett, mujj gi ñu ne ko: ah mère, bu ma sañoon lii ak lii ak lii, sa papa lii ak lii ak lii.
Ah, ok.
Au retour ñu xam ni kat seen doom lii mooy jàmmam, ñu fexe ba am jàmm ak soxna si.
D'accord, merci beaucoup coach.
Mais loolu mooy loolu laa lay wax.
Fatoumata Bintou Ngom.
Waaw, mais bu newuma la bu sama soxna tooñee damay ñëw sama
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw ci yéen, maa ngi
Faiblesse boobu
kanam soxna ne ko
ñëw ci yéen,
bu ko fi tudd, boo
moo ko tooñ.
maa ngi ñëwaat ci yéen.
faible rek yàq nga lépp.
Arrêtez.
Il faut pas être faible.
Ayca Alamine Cissé.
Un homme ne doit pas être faible.
Arrêtez waay, yéen bàyyi leen li ngeen di wax ak
Alamine Cissé mi ngi ak coach waa, mais Fatoumata Bintou Ngom nee na mi ngi ak Benoît parce que hypocrite yi ñoo bëri Sénégal, li ñu bëgg réellement duñ ko def. Merci beaucoup à vous Ngoré Amar, merci. Merci à Diarra Khadim. Ñi ngi ñëw lire yéen itamit seeni commentaires suñu page Facebook bi. Aïta Tall nee na Benoît c'est choisir, vous nag vous ne choisissez pas. Aïcha Prosper.
Merci beaucoup, madame Diallo. Dama ne hypocrisie, xam nga fan la commencé? Hypocrisie mi ngi commencé si am un comportement bu la dugal ci famille ba nga dugg yow nga ne non, la famille là, on est trop nombreux, suñu intimité mënuñu ko def, on déménage. Parce que en réalité foofu la ñuy waxee ñun. Il faut que ça soit très clair.
Yenn saa day nekk ngandim kër boo xam ne ñëpp xaj nañ.
Et moi je ne veux même pas personnaliser le débat. Parce que man boog je ne suis pas là pour personnaliser.
Bah oui.
Mais dama wax ne hypocrisie mi ngi commencé ci gis ma Samba, gis ma Demba. Comme niñ koy waxee ci labat bi, lépp lu nit ku wane, nit di wane ci lu baax nga wane ko yow ba dugg ci famille. Léegi nag commencé na gis ne la famille est trop nombreuse, je viens de me rendre compte qu'on n'a pas notre
Pourquoi tu prends ça de ce sens? Ñi fa nekk mënuñu ko def looloo xam ne moo tax mu changé.
S'il vous plaît.
Ñi, pourquoi tu prends ça ci sens boobu?
Eh bien échanger, échanger c'est rien.
Moom nga doon def sànq. Ñi fa nekk mënuñu tax mu changé.
Échanger leen normal.
Ñi fa nekk mënuñu tax mu changé comportement.
Waaw, mais man waxuma ci boobu.
Waaw, waxee ci boobu tamit.
Waxuma ci boobu man. Dama ne ngay doog a gis ne yow la famille est trop nombreuse, fii kat mënuñu fi am suñu intimité, mënuñu fi yar suñuy doom et tout ainsi de suite, ainsi de suite. Man dama wax ne encore une fois, way jur ci sëy gàllaaj la.
Par force.
Ñëpp xam
Pour non, apparemment yow xamuloo ko. Je suis désolé parce que mais apparemment xamuloo ko, Benoît.
ñëpp xam nañ ko. Ay, arrête, ne me fais pas dire lu ma waxul. Man ngay wax ndax famille gàlla, yow yaa ko xamul parce que vous êtes li ngeen fi wax yëfu hypocrisie la, y a rien d'autre.
Waaw, ba tey merci beaucoup, jërëjëf, merci. Parce que man su ma sama yaay tooñee ma su ma sama yaay su ma tooñee moo may baalu. Kon xel mën naa nangu yow bu la sa jabar tooñee sa yaay moom moo war a baalu sa jabar. Xel mën na ko nangu. Waaye man boog man de niñ ma yaree, n'est-ce pas, sans vouloir personnaliser, su ma sama papa tooñee maa koy baalu, su ma sama yaay tooñee maa koy baalu.
Catastrophe mënul weesu loolu sax. Wallaay wallaay.
Kan moo fi wax bu la sa yaay tooñee moo la yàqee baalu?
Ayca appel woote leen 88 628 89 90 dawal.
Mais attention Ben.
Kan moo fi wax loolu?
Non, attends, attends Benoît, il faut qu'on soit conséquent.
Waaw, waxal. On soit conséquent. Man maa la ne bu sa jabar, sa yaay bu tooñee sa jabar, sa femme amul droit dem baalu ko bu ko neexee te amu si benn baakaar, amu si dara.
Waaw, may ma ma ñëw. Kon yow bu la sa yaay tooñee yow amoo droit ah xanaa bokku leen, xanaa bokku leen jur,
Man ak sama yaay la, du sama jabar. Sama jabar, ma ne
Mais tout à l'heure,
xanaa bokku leen jur yow,
sama jabar elle est venue, sama jabar elle est
tout à l'heure,
bokku leen jur yéen ñaar.
venue rejoindre la famille.
Tu
mais yow yaa ma xam
Arrêtez,
n'es pas conséquent Ben,
famille bi ne ko
arrêtez.
je
Non,
lu la war
suis désolé.
non, amul conséquent. Il faut arrêter wax li nga xam ne laa
non.
Mais xanaa bokku leen jur yéen ñaar.
wax. Man sama yaay bu ma tooñee, sama yaay la, am naa droit.
Lan la koy wooyee moom? Nu mu koy wooyee moom?
Man sama yaay bu ma tooñ, ma ne sama yaay bu ma tooñ, bu ko neexee du ko wooyee yaay,
Yaay la koy wooyee? Non, dama ne yaay la koy wooyee. Ah waaw, kooku waaw kooku
bu ko neexee du ko wooyee yaay.
Kon jeex na.
waaw kooku moom yow la.
Pourquoi?
Kooku moom yow la.
Fan la ko teg?
Mais yéen
Xanaa bàyyiwul yaay ci kër gi.
Comme je dis, je n'ai pas envie
yéen arrêtez waay.
Alpha ou bêta, c'est sa maman.
Waaw, mais laissez-moi lancer le téléphone.
je n'ai pas envie de personnaliser, je n'ai pas envie effectivement ne la defeel nii, dugalal nii.
Ok,
Non, gis-gis laay joxe man.
d'accord, ok.
Voilà, il faut qu'on reprécise le débat. On n'est pas là pour faire le procès de benn ba defeel nii, defee ko nii, sa yaay nii. Non, je suis désolé.
Ok.
Mais on a le droit de débattre sur son point de vue.
Oui, je suis d'accord, son point de vue.
Ci loolu lañu, ci loolu lañu nekk nii.
Voilà, son point de vue mooy gis-gisam moom. Man ma wax ne way jur gàllaaj la ci sëy.
Ci sëy.
Hypocrisie mënul weesu di wax nit yaay, di wax nit papa sax te tegoo ko, joxoo ko cëru yaay, joxoo ko cëru papa. Il faut arrêter. Parce que damay wax ne ñun li ñuy débattre mooy ñi nga xam ne bu ñu duggee ñoom jàpp nañ ne elles sont tellement modernes que dañu war a déménager pour avoir notre intimité.
Waaw, mais
Foofu la débat bi nekk. Débat bi nekkul ci dañ ko xoos ak dañ ko gàjj ak dañ ko kooku, parce que tout simplement yéen ñaar dans votre appartement su fexee ba nga tàggali ko sa papa ak sa yaay, yow sa bopp sax matoo li nga doon, yow sa faiblesse rek moo la war a mën a dugal yow sa oto, yow nga ànd ak moom seeti ay waajuram moom.
Mais man loolu wax naa ko fi sax.
mu bàyyi say waajur seeti ay waajuram.
Waaw, très bien, parce que su nekkee mal à l'aise moom pour xool ndax sama yaay sax pour mu ñëw seet si ma dafay jiixi jaaxa, c'est-à-dire situation boobu sax moo warul nekk.
Waaw, merci.
Situation bu yaay di wax naan ndax ma seeti sama doom wala moo ma seet, certes mën nga koy seeti chaque week-end, mais yaay ju nekk dafa am plaisir, papa ju nekk dafa am plaisir fekki doomam fi mu nekk. Foofu la débat bi nekk, foofu la ñuy waxee.
Kantaa nag nekk ci kër ba mënatuñ fa nekk, yàgg naa wax man li ma waxoon daaw laay waxaat ren. Lu dul jàmm lu ne jàmmaa ko gën. Mais loolu mooy situation exceptionnelle ba mënatuñu dëkk ci kër gi. Waxuma foofu man. Man li may wax mooy ki jàpp ne moom elle est instruite, elle est moderne, de telle sorte que mën nañu négocier effectivement ci labat bi, mais suñu xasee ba dugg dañu war a isolé wu tout simplement parce que la famille est trop nombreuse, mënuma toggal ñëpp, mënuma servir ñëpp, je ne veux pas plaisir à tout le monde, commencé jikko yi doog a feeñ. Loolu laa wax man encore une fois.
Mais loolu hypocrisie bi sax.
Exactement, c'est ça la vraie hypocrisie.
Parce que ba jàpp.
encore une fois pour la bonne et simple raison.
Jàpp
Dama la wax ne la gis nga.
Bul yaakaar na jëkkër kese.
Non, gis nga loolu sama grand frère di wax. Naan Sénégal sëy jigéen daf fi metti Àdduna ci boppam moo amul lu yomb, Benoît.
trop. À cause de vos idées.
Il faut que ça soit très clair. Ne wax naa la ko fii. Dinaa la ko répété waat.
Seen idées yi kañ Sëy jigéen day metti.
Àdduna mooy barab bi nga xam ne soo juddoo am 2 secondes wala am une minute, li ñuy njëkk a def mooy xaar la nga jooy yow pour ñu seen xel mën a dal.
Tey waa Régie daal benn Benoît lañ àndal. Dafa jooy daal.
Fooy nuyoo. Effectivement, wax na dëgg, wax na dëgg.
Mu ne léeg-léeg mu tere ma.
Waaw, dafa am lu mu ci teg. Melokaan boobu boo ko amee foo toll di nga yuuxu ku la dimbale. Dégg nga loolu mu wax moom. May wax ku ma dimbale.
Andi waatal ma lii yow.
Yaa nga dégg, jéegu puso laa ne nga teg ko yow. Jéegu puso laa ne nga teg ko.
Jéegu puso waay.
Xam nga loolu wax. Mel ne ku ko ragal la wax de. Waxul ne dafa mel ne ku ko ragal.
Mel ne ku ko
Waaw.
Fan la mujjee? Mooy li ma bëgg mooy ngeen dimbale ma.
Léeg-léeg mu tere ma.
Ci dimbal ngay dëkk. Ci wër ku la
Non, kii mun na way trop.
Doo jóge ci
Doo jóge ci ku la dimbali.
Doo jóge ci wut
Mun na way Aminata Paye.
Gis nga la modernisation bi ngeen topp.
Xam nga tax Mais may ma, s'il vous plaît, ma daaneel foofu.
Ayca.
S'il vous plaît, ma daaneel foofu. S'il vous plaît, ma daaneel. Xanaa xamoo ne gàllaay gàllaaju way jur yegg na ci coach.
Daf may daal jéegu puso. Dafa jooy.
Coach am lu mu nar si jabaram. Yaayam ne ko soo bëggee ma dee tàlli dencal ma diw.
Ndeysaan.
Mu nekk sa gàllaaj ba keroog ngay dugg suuf. Xanaa xamoo loolu? Dans notre société, yaay dina woo doom fu jabar fekkewul ne ko kii kat diw mi aminta mi soo bëggee ma dee tàlli téyel ma ko ba ngeen tàggali ko. Mu nekk gàllaajam moom. Foofu la.
Yaay ju baax.
Waaw, mais yaay ju baax moom ma tax di wax benn. Man waxu man xaw ma man waxuma yaay ju
Mais du ñëpp. Boole leen ci pros li nga wax am na solo, mais boole leen ci ñi nga xam ne doxewuñu noonu.
S'il vous plaît.
Arrêtez.
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Yaa ngi accepté parce que lim la wax
S'il vous plaît. Non, gàllaaj bi ma lay wax moo tax dama ne.
Kii lim la wax.
Yaay wéet naag doom. Ne ko aminta mii mu ne ko naam.
Modernisation bu ëpp bi da lay yóbbu feneen. Il faut pas être trop moderne.
Boo bëggee ma dee tàlli dénk naa la ko, boo bëggee ma dee tàlli defal ma nangam ak nangam ci moom. Mu nekk gàllaaju aminta. Dina fekk sax coach toog mu dóor mbéj, coach ne ok amul problème, te du xam lu ko waral. Mooy gàllaaj gi ma lay wax.
Ça dépend de la
Loolu nag ku la koy defal ci àdduna jural la, parce que tout à l'heure dama wax ne jabar defalul jëkkër lu raw ndey. Il faut que ça soit très clair. Jabar defarul jëkkër lu raw baay.
Ça veut dire?
Je olof laay làkk. Dama ne jabar defarul jëkkër lu raw ndey.
Jabar Lim ko defal moom.
Sa yaay lim la defal ba nga toll mu toll ba mu gis la moom defalagula lu toll.
Xanaa déggoo li ma wax? Jabar defarul jëkkër lu ko ndeyam moom mi ko jur defal.
T'as compris?
Ku ko wax?
Dégg lu ko wax la.
Maanaam li yaay defal doom, jabar mënu koo defal jëkkëram.
Ma ne kan a wax loolu ak fan lañ bind jabar, fan lañ ko bind?
Fan lañ bind ne yaay ji la jur jabar mënul laa defal lu raw yaay?
Ma ne.
Kaay ma wax la ko, kaay ma wax la ko, bàyyi ma wax la ko, bàyyi ma wax la ko, bàyyi ma wax la ko.
Xam nga lan laa leen bëgg.
Bàyyi ma wax la ko.
Sànq da nga fi joxe benn exemple.
Da nga posé question, bàyyi ma wax la ko.
Sànq da nga fi joxe benn exemple ne yaay mooy moo la jur moo jur góor bi.
Bàyyi ma tontu la. Bàyyi ma tontu la. Encore une fois, da nga ma posé question.
Fi ma
Bul daw, bul daw, bul daw, ma wax la fi ñu ko bind.
Nañ ko bàyyi mu
Li ma la lu tax ma wax loolu.
Waa ji dafa ñëw ne, waa ji dafa ñëw fekk gën gi mindeef ne ko sama yaay kat defal naa ko nangam, sama yaay yóbbu naa ko Màkka, sama yaay def naa nii, sama yaay def naa naa, ça fait 30 ans maa ngi koy boot, maa ngi koy def nii, maa ngi koy def naa, ba jàpp ne effectivement est-ce que loolu jàpp nga ne fay naa ko? Mu ne ko commencé goo njur gim la njureel moom, jur gim la jur Jàppal ne yow loolu boo ko doon defaral ba ngir dund fayoo ko yow lim la jur yow.
Léegi beneen bi wax ko.
Massa jabar.
Beneen bi wax ko.
Donc yow yaa may wax fan lañ bind ne fan lañ bind ne Non, yow mi yaa dangereux.
Yéen Sénégal, vous êtes dangereux. Vous êtes très dangereux.
Yow mi yaa dangereux.
Yéen vous êtes, xam nga vous êtes dangereux. Safia, def nañ ci benn émission, ñoom ñoo ko wax de.
Waaw.
Ñu ne jabar ñëw si jëkkër.
Oui.
Ne ko sama papa dafa feebar, xaaral ma daw.
Waaw.
Te pourtant papam li mu ko defal, jëkkëram mosu ko ko defal, mu ne ko bul dem.
Loolu waxi Yàlla du si waxi.
Ma ne def le xam nga yéen a koy. Ma ne Xam nga dégg Nee na jëkkër ji mooy kilifam.
Waxi Yàlla. Yaa loolu waxi Yàlla. Du samay wax man.
Arrêté seen wax yi.
Du samay wax man.
Xam nga fu leen arrangé ngeen
Du samay wax. Dañ ne la buñ la xasee ba maye. Du la xasee ba maye. Tàggoo bi sa jëkkër moo lay bàyyi.
Yow sa baay feebar.
Yow yaa ngi wax si ndigal gi.
Yow yaay mélangé, yow yaay mélangé les moutons et les ânes. Je suis désolé Ben.
Yow li nga fi wax.
Je suis désolé.
On s'écoute, Pros.
Voilà, on s'écoute bien sûr, mais tu amalgames.
Yow yaay amalgame parce que sànq xam nga lan nga fi wax. Yow sànq yaa fi ne.
Loolu li nga wax léegi du samay wax man.
Mais yow Sànq yow yaa fi ne. Yow du yaa ko wax sànq.
Jabar suñ la xasee ba maye.
Mais
sa jëkkër moo lay bàyyi et non sa papa. C'est vrai.
Mais yow yaa fi wax, xam nga lan nga fi wax sànq.
Waaw,
On s'écoute, s'il vous plaît.
Da nga ne sànq.
Oui.
Yaay defal na jabar ji loo xam ne.
Oui.
Defal na jabaru doomam loo xam ne.
Doomam.
Defal na doomam loo xam ne bi ngay expliquer ne moo ko ëmb, moo ko def lépp. Ma ne la man sama jabar bi ma takk, mais moo ma ëmbal samay doom.
Mais daf yow ëmbul la yow.
Ma ne defal nànk, man bu ma ëmbul, ëmbal na ñoo xam ne man lañu.
Ëmb la yow.
Ma ne bu ma ëmbul, man ëmbal na sama.
Mënu laa defal yow.
Si.
Mënu laa defal lu raw sa yaay.
Sama premier bonheur bi ma gis si àdduna, sama jabara ma ko jox parce que moom a jëkk a génneel sama doom, c'est important.
Non. Bonheur boobu yaaya Yaaya tax nga am bonheur yow.
Ma ne c'est important. Moom tamit am na ku tax. Àdduna ay yaa taxan taxan la rek.
Évidemment.
Àdduna taxante la.
Ki tax bi koy topp.
Du lu ñuy
Yow yaa toppul ki
Ma ne
Yaay ak jabar du lu ñuy comparer. Je suis désolé.
Comparé wu ma yaay ak jabar.
Mais si.
Man je ne compare pas yaay ak jabar.
Si.
Parce que Ma ne
da nga ko ñemewul assumer.
Vous êtes en train de crier.
D'accord.
Da nga ko ñemewul assumer.
Dama ne dans la vie, man li ma fi wax sànq sama début, ku ko déggul dootoo dégg. Dama bëgg ñiy seetaan ñu dem déglu lan laa wax au commencement. Jëkk naa wax responsabilité d'un homme. Responsabilité d'un homme mooy nga teg sa papa ak sa yaay foo xam ne sa jabar xam na ne teg na leen ko. Wax naa ko fii ba pare, ma ne sama jabar dama koy couvrir ni may couvrir sama famille.
D'accord.
Yaa may dégg?
D'accord.
Ba pare pros léegi nee na moom dafa ne exemple bi muy joxe mooy jigéen bi nga xam ne dafa sëy si, jël jëkkër ji ne ko parce que fii mun ma fi togg, fii mun ma fi def loolu. Kañ dem uti appartement.
C'est ça le débat, exactement.
Écoute.
C'est ça le débat.
Si une femme vient dans une famille, man sama jabar mu ñëw, mu gis qu'elle doit cuisiner pour beaucoup beaucoup de monde, antalu ko, munu ko.
Oui. Oui. Oui.
Su boobaa dinaa xam naka laay régler situation boobu.
Famille boobu la épousé.
Su boobaa dinaa xam naka laay régler situation boobu. Ñun xam naa ni ma koy régler parce que y a une chose, y a une chose, Y a une chose, les autres Les autres affaires yi nga xam ne mooy indi problème yooyu.
Bul ragal. Boy, da nga am boy sigaam nga yow. Boy sigaam nga waxal quoi, bul
On a lii continuité débat la.
Waaw.
Dépense bi moom li muy wax noonu, am na kër yoo xam ne dañ lay ne du jaar si sa loxo jabar su boobaa. Si loxoy si il faut tout dire.
Non, débat bi du loolu, débat bi Débat bi du loolu.
Lan mooy indi problème yooyu?
Je suis désolé, je suis désolé.
Arrêtez bu leen wax lii bàyyi la.
Lan moo indi.